Waa, mais sama waa ji, diggante Ndoye Bane ak waa groupe Topp Kaa moom gayan, loo ciy wax?
Non, waa topp waa Ndoye Bane daa xoromu de. Ndoye Bane ñoom xalaas la ñuy def di xalaas ak topp kaa. Mi ngi mel ne paa bi nga xamante si nii day aaye doomam saaga, naan ko boo saagaatee dinaa nangamtaan. Paa boobu daa xamul ne moom moo jàngal doomam saaga. Waa xalaas ñoo jàngal waa topp kaa kaa, ndax xalaas mooy topp kaa. Comprendre nga li ma la wax? Léegi Ndoye Bane tamit moom bu siiwee ba doonu meer, la ma ko waxoon rek, tegtale kër caga ji moo tax ñu xam Ndoye Bane, parce que dañ ko daan seetaan samedi ci guddi, mu naan nu kër caga sàngam, kër caga sàngam, kër caga sàngam. Ci la gaa yi demee nag ba nekk ñoom it di topp kaa. Te ñoom ay góor lañ yoo xam ne dañuy topp kaa. Waa xalaas ay góor yu topp kaa, ñii ay jigéen yuy topp kaa lan. Jigéen guy topp kaa nag moo gën góor guy topp kaa.
Baal ko waay, baal ko.
Ndoye Bane, ñàkk nga fayda trop.
Baal ko waay, du ko defati.
Tegtale kër caga ji moo tax ñu nga siiw.
Baal ko waay, du ko defati.
Wasalaam.
Ay, baal ko waay.